Ñoo ngi leen di fay bu baax.
Tey jii yaa ngi Touba, ñu gis situation yi nga xam ne am na biir Sénégal, muy ndox mi ak mbas mi ak déclaration bi nga xam ne Cheikh Bass def na ko tey, ban jàngat nga ci am?
Waaw, di wax rek ne war nañ ci góorgóorlu bu baax, ndax Touba mooy deuxième grande agglomération du Sénégal après Dakar. Sëñ Bass fàttali na léegi ne dans les années 70, on était aux alentours de 3000 maisons nga xam ci lañ ko doon recensé. Aujourd'hui, on est à plus de 2 millions de maisons. Donc cela nécessite benn ay liggéey yu mag a mag. Liggéey yooyu nag assainissement la. Assainissement, ça coûte cher. Rappelé li nga xamante ni moom mooy réalisation yi nga xamante ni sëriñ le gouvernement du Sénégal def na ko depuis le président Wade ba nga xam fii lañ toll, mais du doy jamono bu nekk, parce que gis nga tey ñi nga xamante ni les personnes qui sont fortement impactées par les inondations, daf ci am loo xamante ni aussi c'est l'action de l'homme, parce que bu ñu gisee barab yi nga xamante ni daawul taa, ndox mi da daan romb dem, tey muy taa, c'est parce que tout simplement am na liggéey boo xamante ni xëy na foog mu am, mooy coordination. Moom tam wax na ko, mooy les sociétés nationales qui doivent agir à Touba dañoo war a liggéey de concert pour nga xamante ni dinañ am problème mu coordination pour bañ a am yenn jafe-jafe yi. Loolu tamit fàttali na ko et ça me semble extrêmement important. Li nga xamante ni tamit moom moo am solo au-delà de ce fait là mooy dañoo jëm ci bés boo xamante ni buñ ko xasee dëgmal, lépp luy jafe-jafe dañ koy transformer en opportunité. Maanaam menace yëpp dañ koy transformer en opportunité, faiblesse yëpp dañ koy transformer en force, ndax bés boobu moo toll noonu. Donc moo tax ñu jàpp ne avec l'intelligence de tous les services déconcentrés qui doivent agir au niveau de Touba pour soulager les populations, pour permettre ak population yi fi nga xam ne ñoo fi dëkk ñu mën a def màggal gu mucc ayib, ñoo ñëpp soññ nañ leen te jàpp nañ ne acteurs yëpp de tous les secteurs dinañ jouer seen partition pour ñu mën a am màggal gu mucc ayib.
Waaw, xam nga bu fekkee situation réew mi moom, damay wax ne situation bu catastrophe la, bu maanaam catastrophique la. Bu dee ci wàllu jàngat ko nag, ci wàllu am ndox, loolu moom damay wax ne xéewal gu suñu borom wàcc la rek, ndax ku ne xam ne réew mi am na tolloon nañ ci ginnaaw tuuti, ñëpp dañ doon jooy wàllu ndox, ñëpp doon jaay wàllu, ñëpp doon jooy wàllu mbas. Sëñ Muntaxa ñaan woote digle bis, bisub ñaan, bisu tawasul, delluwaat ci suñ borom, jaar ko ci Seexuna Ahmadul Xadim. Biñ ñaanee ndox mi gis ngeen ko bëri na, alhamdulilah rabbil alamin. Kaa yi ñu doon wax it wàññeeku na comme niñ ko waxee. Kon loolu moom sant yàlla rek lay doon. Bu dee ci wàllu ndox mi daal, loolu sant yàlla bu baax a baax a baax. Bu dee situation réew mi nag moom, waxoon naa ko, waxaat ko, dama koy waxaat rek. Yàlla dafa dogal ñu am président bu cuune, muy président Macky Sall. Ku ne xam na ne cuune la. Situation réew mi ëpp na ko, mënatu ci dara. Loolu moom lu leer naññ la. Moom li wér moom mooy réew mi moom, ku ko wax ak ku ko waxut, xam nañ ne moom dañ ko dénkoon réew mi ci wóolu ko, dem nañ ba xam nañ ne mënatut a dem, cuune la. Ndax yaakaar naa bu fekkee assainissement boo xam ne wax nga ne daaw def nga ci 766 milliards, tey la gën a bon, tey la nit ñi gën a tumuranke. Tey ji ay mille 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 personnes ñu ngi ci biir ndox mi, amuñ luñ lekk, amuñ stable. Kon bu fekkee dañuy wax situation réew moom, ci session bi ko président Macky Sall yore mooy session bi gën a bon. Walluwul réew mi, amul soxla ci ñoom, faalewu leen, dafa abandonné réew mi ci ni ma ko gisee. Ministère yi nga xam ne nag ñoo dépendre ci côté boobu, ñoom ñëpp dañ leen a war a sanctionner, parce que Sénégal toll na ci réew, toll na ci moment boo xam ne moment bu difficile la. Suturaas yàlla rek moo fi nekk, waaye li ñu dund kenn xamu ko.